Ñu lay bu baax a baax.
Nuyu di la nuyu Aminata, di nuyu mboolem téléspectateur yi ànd ak MMD Média.
Voilà, justement, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo ci édito bi lañ koy commencé ci lu soxal wàllum Ndingler ak coow la bari woon na wala coow la yàgg na, mais gis nañ ni am na ci ñenn ñoo xam ni ba léegi coow loolu dafay mel ni pour mu fay du doon li nga xamante ni moom moo leen di arrangé, mënuñu comprendre. Waaye d'ailleurs gis nañu sax Ousmane Sonko ak Babacar Ngom mu daal di koy recevoir aussi.
Khalifa, maa ngi lay nuyu. Coow li de dina jeex ndax ni ñu ko foogee ak ndax foofu àll la boo xam ni ñaari commune dañ ko séq, te même maire commune yi mënuñu délimiter fan la seeni ay communes yam. Mun naa wax sax ñetti commune, muy commune bu Malicounda, commune bu Sindia ak commune bu Ndiaganiao. Muy àll boo xam ni boo fay dem, bu fekkee da nga jël tali bu xonq bi jëm Thiès, nga commencé ko campement Ngekoox, da ngay traversé Tentubaab, Kër Xaali, Kër Moussa Anne, romb Njiite, bala ngay egg Kër Ablaye Diaw, ngay pivoter sa côté droite, dugg ci àll bi. Foofu moo la yóbbu gox yooyu ñuy wax ay Kibit ak li ko wër. Doon àll boo xam ne ñun bi ñuy ndaw daanañu fa mboobe ji, parce que benn gott la woon boo xam même sàmmkat yi sax yabuñu ko woon. Ba da doon am ñax tout le temps, daawuñu ko woon pénétrer bu baax pour di sàmm. Da doon am ñax ba nawet bi ñëwaat pratiquement. Aw ñuul la woon woo xam ni tey bi jamono doxee la ñu ko soog a découvrir, kenn ku nekk di wut loo fa am. Et pourtant am na ay Italiens yu fa am, ay Espagnols yu fa am. Abdoulaye Wade moo leen ko joxoon ci plan Goana ak Reva. Par la suite la fa Babacar Ngom am, ñu jox ko fa li ñu ko fay jox ci délibération bu commune bu Sindia, te Thierno Diagne jiite ko. Ci la waa Ndiaganiao remarqué ni am na ay villages yu bokk ci commune bu Ndiaganiao yu considéré ni foofu ci seen ñuul la bokk, mu toll ci 70 hectares wala li ci tegu ba barewul. Bi mu indee coow, ñu def benn réunion Mbour, Aly Ngouille Ndiaye nekk ministre de l'Intérieur, préfet bu Mbour fekke ko, ñu waxtaan, ñu laaj commune Sindia, maire ba, est-ce que mun na wax fan la délimitation commune am yam? Xamu ko. Bu Ndiaganiao aussi nangu ci décision bi jóge ci commune bu Sindia. Donc loolu nag Gana Sène moo fa nekkoon jamono jooju avant Tendeng di ko remplacer. Comme Gana Sène mënta délimiter commune am fi mu yem, Sindia mënta délimiter commune am fi mu yem, te village traditionnel yi fa nekk jàpp ni foofu ci seen suuf la bokk, ñu ni fii suñu aw ñuul la. Léegi nag état bu Sénégal moo waroon a jël dogal ni léegi dafa yóbbu ay commission yu maandu pour ñu délimiter communes yi, xool ba xam lii ci suufu Sindia la bokk, ñu jox ko Babacar Ngom, wala ci suufu Ndiaganiao la bokk, ñu nangoo ko ci Babacar Ngom. Bi mu nar a indi coom, nar a indi conflit, ci la Aly Ngouille Ndiaye génne benn arrêté ni kon comme loolu mënuñ gu ñu délimiter fan la bokk, nañ ko arrêté bu ko kenn bay. Et ba léegi nii kenn bayu ko, kenn exploité wu ko, suuf saa nga fa. Ñu fay sàmm, ñi fay faj seen ay soxla, parce que mosuloo nekk nag fu ñuy bay naka jekk. Bi ci société civile impliqué wu, ku mel ni ñoom Seydi Gassama, fekk ne xeex bi ñëpp ci duggoon. Man def naa ci ay vidéo, xeex naa ci, ànd naa fa ak commission bi nga xamante ni bi ndam si Yàlla sa Ali, maître Ali Badara Cissé en tant que médiateur, ay directeur banque, ay député yu nekk Assemblée nationale, ñoom Yaay Albis, ñoom Mame Diarra Fam, bari woon nañu ay député yu bëri, dem nañ fa dem visite pour xool fan la délimitation bi yam. Man bokkoon naa ci journaliste yi demoon. Bis boobu Aïssatou Diop Fall ma nga fa woon, Pape Abdoulaye Der ma nga fa woon. Bari woon na yeneen i journalistes yoo xam ne ñu ngi fa woon. Ñu wër doxa dox ba sonn, am na sax ñoo xam ne oto lañ leen doon jëlee tellement dafa metti woon. Bi Ousmane Sonko recevoir Babacar Ngom, ñu bëri diaboliser ko, Ma ni ah, xanaa yëf yi xeexu Babacar Ngom la woon ak Ousmane Sonko, wala Babacar Ngom ak Diomaye, wala commune bu joxe woon suuf la ñu ni commune bi da nga dépassé suuf si sa commune moom. Donc ñaar yu bokkul la. Opérateur économique bu toll ni Babacar Ngom bu defee rencontre ak Ousmane Sonko, où est le problème? Ba Seydi Gassama bindaat ci Xam di wane position ba mu nekkoon ci ni du nangu benn yoon ñu sacrifier waa Ndingler. Question bi ma ko laaj moom Seydi Gassama mooy: est-ce que moom mun na délimiter commune yi? Est-ce que moom fa la dëkk? Est-ce que xamoon na àll boobu? Ban rôle lay jouer ci affaire Ndingler bi? Moom Seydi Gassama kan la moom kan la pour jël position bi mu jël? Te moom Seydi Gassama, ñëpp xam nañ ni gënul woon a mën a xeex président Diomaye ci problème suufu Ndingler. Président Diomaye xeex na ci ba tey, fekk na ci ay réunion ba tey, def na ci ay débat ci ay télé ba tey. Maa ngi fàttaliku kàddoom nga ma doon wax Babacar Ngom ni ko nit ku dund ba nga xam ne li nga dund moo ëpp li la dese ci boo amee xel di xëccoo suuf jaratu ko. Mais Diomaye moomu doon wax loolu tey, il est le président de la République du Sénégal. Maintenant dossier yépp a nga ci kaw table, mu tiim ko xool lu ko tey jël décision. Ça prouve que ñi ci biti li ñuy xeex ak réalité bi duñu benn. Ñi ci biti li ñuy wax ak réalité bi duñu benn. Parce que bu fekkoonte woon ni dafa tegu rek ci jaay doole, kon Babacar Ngom day continuer bay suuf soosu. Bu tegu woon ci jaay doole, Diomaye day ñëw jël décision tof tof nangu suuf sa. Bu tegu woon ci comme ni ñu koy interpréter, ni ko Seydi Gassama di interpréter, dem toog ak paa bi di photo, paa bi ñu jël def ko benn outil de guerre di chercher ay position yu ñuy jël pour ni dañuy xeexal nit ñi seeni ay droit. Loolu moo dul dëgg, du yoon. Paa bi jàmbaar la, am na mérite, parce que ku nekk tey nekk citoyen fa nga nekk di sa suuf mu nekk aw ñuul wa doon sàmme, taxul nga xam ni yaa ko moom wala moomu ko. Li nga jàpp rek mooy yaa ko moom, parce que ñuul la woy sàmm di fa mboob. Bu ñu ko joxee kenn, ñun suñu diggante campement Ngekoox ak Tent Tubaab dafa amoon aw ñuul. Am na ay village pël yi nekkoon à côté tudd siiw. Xalifa tey jógal campement Ngekoox ba Tent Tubaab ba xam di nga fa gisati aw ñuul. Lépp ay tool la ak ay kër, dagg nañu ko. Et pourtant boobu baykat yaa nga fa woon, sàmmkat yaa nga fa woon. Et pourtant sàmmkat yi mënoon nañoo jóg taxaw ni ku ñu fi jaay da ngay perte. Tey boo fa demee, non seulement dagg nañu lépp jaay ko, mais li fa nekk ci conflit, ci xëccoo ci suuf, kenn xamul lu mu toll. Mais amul ampleur bi Ndingler am. Boo demee Waalo, West Africa Ferme, benn tool ay centaine d'hectares yu ñuy jox ay Anglais ñu koy bay. Est-ce que am na coow? Suuf si ñu jox Mansour Faye ak Marième Faye Sall, est-ce que am na coow? 500 hectares yu ñu jox Frank Timis nekk Waalo, est-ce que am na coow? Suufu su Waalo si ñuy yokkal Compagnie sucrière sénégalaise, est-ce que am na coow? Est-ce que dégg ngeen Seydi Gassama mu coow ci bu maire Morolan jëlee suuf jox ko ay étranger ñu fay def agrobusiness? Te tey ñu ngi fay def agrobusiness, di fa bay haricot bu takku ak yeneen ak yeneen. Te laataa ñu koy commencer exploiter, non seulement dañu intimider baykat yi, noggutu leen, jàpp leen. Am na ci benn paa boo xam dañu ko fekk toolam, ay ouvrier foton ko suba ba ngoon soog ko yiwi. Ci ngoon gi ay doomam ñëw di jaay seen bopp, seen bakken ci ñi yeewoon seen papa. Gendarme yi ñëw jàpp leen, tëj leen. Mais injustice boobu nga xam ne man xeex naa ci ba dem ci tribunal, ba maire Morolan porté ma plainte, ma yéeg ak moom wàcc dugg fu nekk. Yeneen suuf yi nga xamante ne bi Thierno Diagne dafa joxe suuf, joxe suuf, joxe suuf ba dugg suufu Popenguine, ñu ñëw nanguwaat ko ci moom. Tey coow li nekk diggante Géeraw, am na koo xam tey su ma ko woowoon mu nekk Géeraw, bu la waxee foofu diggante Géeraw ak Somone ba ci lac bi, li fa maire yi def ci wàllu suuf, suufu Ndaayaan bii nga xam dañu ko bëggoon a soppi benn gox boo xamante ni bi baadoola dootu fa am accès, ñu forcer leen, imposer leen pour ñu jaay seen suuf ndax soi-disant port bi fa Macky Sall di construire. Waa ana Seydi Gassama ci problème suuf yooyu yëpp?
Lan la ci wax?
Ana Seydi Gassama ci problème suuf yooyu? Wala boog Seydi Gassama kon Babacar Ngom la amal problème laa nag. Kon Sénégal day teg Babacar Ngom, teg Seydi Gassama, ñu posé ko question: Seydi Gassama ak Babacar Ngom, kan la Sénégal gën a soxla?
Kan la Sénégal gën a soxla yéen ñaar? Lan mooy problème mu Seydi Gassama bu Babacar Ngom gisee ak Ousmane Sonko? Où est le problème? Où est le mal? Nit koo xamante ni bii ci 100 cuuj la commencé, dema dem ba yor benn ngandab société buy employé plus de 5000 personnes, musta dugg ci politique, musta def lenn. Boo waxtaanee ak seen famille bi, dañ naan ñoom de ant bi dugg ci politique da leen jaaxal, daa mel ni jinne ci ñoom. C'est-à-dire xamuñu politique, liggéey rek la ñu xam. Babacar Ngom yeneen suuf yi muy exploité mu ëpp fuuf li ñu ko jox comme mu koy bay ci ak ci Ndingler. Mais Seydi Gassama kenn du am ak audience wala obédience ak Babacar Ngom. Kon Babacar Ngom mooy problème mu Seydi Gassama en fait. C'est une organisation de droits de l'homme buy xeex contre injustice, buy xeex ci ñu doxal doxal mu takk ko mandute, buy xeex di chercher dëgg. Kon démarche yi na tegu ci dëgg. Am na ay nit yu gën a nekk victime waa Ndingler. Waa Ndingler coowal suuf sa du suuf suñu doon bay, suuf suñu doon sàmm la. Bu ñu jàppee ni dañu ko war a nangu ci seen loxo, parce que coow bi mooy xunti ma fa Babacar Ngom gasoon pour éviter ñuy forcer di dugg ci suuf boo xam daawuñu ko woon bay, ñu koy jéem a bay pour bañ ay coow di fa am, ay conflit, ay jàppante di fa am. Mu def fa benn xunti. Bi nguur gi ñëwee, mais dañ ko baaxewaat, fattaat xunti bi. Après jeex na, ñu ni leen léegi amul gas xunti, amul gas kàmb, en tout cas bu fa kenn exploité, dañ ko bàyyi noonu. Àll baa nga fa.
Kenn la.
Lan moo tax Seydi Gassama demul photo àll ba ni décision Aliou Ndiaye ba léegi mu ngi fi, kenn laalu suuf si? Mais le fait Ousmane Sonko recevoir Babacar Ngom, mais amatul jàmm. Loolu moo war a doy. Gis nga singali, gis nga réew mi dañu bëgg mu développer. Tey Babacar Ngom mu ngi ubbi capitalu Sedima pour yeneen i homme d'affaires, yeneen i société, yeneen i ay étranger dugal ci seen loxo. Mais loolu mënoon na ñàkk. Léegi nañ xool tey ci Sedima Holding, nga xam ni KFC ci la bokk, yeneen ak yeneen ci la bokk. Nañ xool loolu, ñaata nit ñoo ci liggéey, ñaata boroomi kër ñoo fay liggéey. Mais ki ko moom, sans compter ay parc exotique yoo xam ne Babacar Ngom créé na ko, sans compter yeneen béréb liggéeyukaay. Mais nga ni kii du am jàmm ci dëkk bi. Dans quel pays sommes-nous? Ba léegi yow sa benn organisation bi nga xam ne yow dong yaa ci bokk, sa kàddu nga am rek pour di wax, di dénoncer lu normal, nangul nañu la ko, mais duñu la ñàddal ay homme d'affaires nga di leen rendi ci ay caaxaan bubboo. Seydi Gassama, ñun ñoo ko gën a xam réalité àll boobu. Man maa ko gën a xam, man personnellement maa ko gën a xam fuuf. Ñoo ko gën a xam réalité village, ñoo ko gën a xam commune yooyu, muy commune Ndiaganiao ak bu Sindia ak bu Malicounda fi ñu dajaloo. Waaw, xanaa moom Ndingler dong la xool. Léegi Seydi Gassama, gis nga suuf soosu ñuy wax neen nekk Ndingler, juste fi mu diggaat loolu, am na fa beneen espace bu toll noonu bu commune bu Sindia joxaatoon ñeneen. Ba ñu woote réunion, Maguette Sène ni Thierno Diagne: hey, bàyyil suñu suuf, ni ngay joxee suuf bari na. Xanaa Seydi Gassama gisul loolu? Xanaa suuf du suuf doom doxalin wu méngoo la yoon. Xanaa Seydi Gassama gisul lotissement yi Fallou Sylla defoon Mbuur? Cheikh Issa Sall ñëw daf koy annulé, day daaneel këru nit ñi, ay junniy junniy kër ñuy joytu fu nekk. Ma taxaw di dénoncer ba ci la sama diggante ak Issa Sall xajame ba léegi, et j'assume toutes mes responsabilités. Moom booba anam, xanaa boobu moom nekku fi. Mais mënuñu nekk ci benn dëkk boo xamante ni bii après yow tu n'as que ton nom pour dénoncer et lu gouvernement wax nga singale benn nit boo xam ne Mansour Diop la tudd. Bu gisantee ak Ousmane Sonko nga yuuxu, bu demee Tivaouane nga yuuxu, bu demee Touba nga yuuxu. Ñun waa gox boobu, Babacar Ngom moo ñu ëppal njariñ Seydi Gassama, parce que lu bon bon bi ñu nee teen tubaab gi ma dëkk man, dañu fay def ab lycée. Lu bon bon Babacar Ngom dëkkul teen tubaab de. Mais comme teen tubaab ci commune bu Sindia la bokk, te buy dem toolam yoon boobu lay jaar, tabaxal nañ fa ay salle de classe yu ñu inauguré. Kon kooku moo ñu ëppal njëriñ. Fii kenn moomul nguur bay wax président kan lay dalal, bay wax Ousmane Sonko kan lay dalal. Bu fekkoon te woon ni la ñu doon xeex démb moo nekkoon dëgg, kon tey bu Jomaay faloo nëga ni nangu na tool bi ci Babacar Ngom. Lu tax Jomaay signé wul décret? Dañuy caaxaan. Réalité du waxu kese. Ci wàllu boobu nag, bu fekkee da nga nekk fii pour tout le monde, da nga fiy nekk pour tout le monde.
Mais doo fi nekk pour singali benn nit, doo fi nekk pour xeex benn nit, doo fi nekk booy def noonu ñu xayma la yow ak ki ngay xeex ba xam ne est-ce que yéen a yab njëriñ ci dëkk boobu la det. Mais na ku nekk xool rôlam ba xam Seydi Gassama moo ëpp Babacar Ngom njëriñ wala det. Demal tey toolu Ndingler ba, man maa jox autorisation bépp journaliste bu mu tàggu kenn, na jékki-jékki def fa benn descente. Xool ba xam Khalifa tey même Babacar Ngom toolam amul yoon mu jaar dugg fa, bu mu jaar dugg fa day dugg, day aw yoonu toolu espagnol bi, ñu soog ko faa utal benn potox ndoll bu mu jaar pour mën a dugg toolam. Journaliste bu mu neex na nga fa def descente tey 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 tey, nga dem nga recensé ñaata nit ñoo fay xëy tey. Tey alxames tey jii, demal toolu Ndingler ba nga recensé ñaata nit ñoo fay xëy, te ku wàcc ñu fay la. Waaye kooku nañ ko yemal, dinañ ko bàyyi après benn benn nit bu naan ci ay droit de l'homme laa nekk rek sama, waaye singali ko du ko may jàmm. Ousmane Sonko du ko dalal, Diomaye du ko dalal. Seydi Gassama mën naa gën a bëgg Ndingler président Diomaye? Est-ce que mën na koo gën a bëgg?
Je ne pense pas de.
Waaye caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Il faut ñu bàyyi aussi ñun bu ñu jógee naan suñu gouvernement yi du ñu dimbali suñu homme d'affaires, mais benn benn nit yi foog ñoom am nañu tur, ñooy jëkk a nekk di sàkkal pexe ak di suxlu opérateurs yi nga xam ne am nañu njëriñ ci Sénégal. Waaye dañu bàyyi seen caaxaan yi. Nit ñi, Babacar Ngom juddu na ba am 70 ans, ñëpp dañ ko doon tàcc ci benn coowal Ndingler bi donc la am ay benn benn nit yu ko xebet, te ba ñu waxee lañ leen téye leen suuf si, suuf sa kenn laalu ko de, ma nga fa. Coow li mooy Sénégalais yi dañu xam ne suuf si kenn laalu ko, suuf sa ma nga fa 70 hectares. Mais pourquoi duñu noppi? Léegi nag kon beneen problème bi, li tax problème bi yeewuwaat mooy la fait Ousmane Sonko dalal ko. Ñoom ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko Sénégal, ñoom ñoo gën a xam Ousmane Sonko kan lay dalal, ñoom ñoo gën a xam Ousmane Sonko kan lay waxtaanal. Fii képp ku jiite réew mi doo fekk nit ku mel ni Babacar Ngom nga koy sàkkal pexe. Loolu Sonko du ko def, Diomaye du ko def, parce que xam nañu lan lay poser Sénégal. Dañuy fo rek eh.
Voilà, mu ngi noonu justement. Mami, ban jàngat ngay def ci lu ni mel?
Voilà, Mame Khalifa, xanaa di wax ne rek coowam Ndingler bi yàgg na. Te dama naan à chaque fois am na loo xam ni moom moo ko indi. Il faut que delluwaat ci li nga xam ne mooy suñu njiit ñi fi nekkoon. Li ñu jaxase li nga xam ne jóge nga bëgg a jëlee li nga xam ne muy communauté rurale def ko commune, ay acte 3 de la décentralisation nekku leen lu jaxase ay commune, parce que tey yaakaar naa ni su